Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Lan moo tax bu mbir xewee ku ne di génn di duul te maîtriser wu ko?
Sama gars yi, gis ngeen dossier affaire puub yi, il est temps pour état africain yi jëlal ko seen bopp. Lii nekkatul cas bu ñuy régler ci TikTok yi, déedéet. Cas bi, ça devient sérieux maintenant. Xam ngeen lu tax? Parce que si je ne me trompe pas, d'après les informations, xale bu jigéen bi nga xam ne rumeur yaa ngi daw, dafa mel ni ku rëccee ci cinquième étage la ñu wax, daanu ci suuf. Cela veut dire loolu mooy xaru.
Baara no stress, bàyyil duul. Gel bi nga naan ah Dubaay la daanoo ci étage bi daal di génn àdduna, da ngay duul.
Léegi nag, lan moo xewoon ci kaw ba mu daanu ci suuf? Loolu dañ ci war a taxaw lijjanti ko. Beneen bi ci topp mooy kan moo filmé? Parce que information yi nee nañ hôtel fi mu jàkkaarloog amul hôtel bu am caméra de surveillance. Kon kan moo filmé xale bu jigéen bi ak caméra amateur?
Vidéo bu Russie la woon, Russie la woon. Vidéo bi ah def na presque un mois ak 15 jours, te 2021 la, du 2022 de, 2021 la. Xale bii nii, xale bu jigéen bi, 13 ans la am.
Beneen bi ci topp mooy kon Dubaï, si je ne me trompe pas, dafa am xale jigéen yoo xam ne seen coobare lañ fa nekkee di def li leen saf, ñii di sëy xaj, ñii di lekk puub, ñii leen di def maanaam sous forme de xaj, di leen xont suba gu jot. Ñeneen ñi ci des dañ leen kidnappé. Maanaam kon su ma leen déggee, dañuy dénaturer der bu ñuul.
Bàyyi leen duul, bàyyi leen fen, di leen topp information yi, bàyyi leen di toppandoo Adama di joxe lu ngeen maîtriser wul. Cottu nday lii waaye.